أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة ولازموا من لا يزال عابدا.
Bismillah. Kon ñu fàttali ba léegi rek ni ñu ngi ci téere bi nga xam ne moom mooy Tazawudu Sixaar, nga xam ne Seex Ahmadu Bamba moom moo ko def. Ñu war a ñëw ak yéen tey ci sunu bindu 14. Waaw, xam ngeen ne ñu ngi woon ci fii sëriñ bi jàngale ni nga war a gëme téere yi nga xam ne moo bàyyikoo ci Yàlla sunu borom wàcc ci yenente yi. Ok, ñu waxoon ne téere yooyu mi ngi toll ci 100 téere ak ñeent. Ma jotoon laa limal 100 ci ñan lañ ko wàcce. Waxoon naa la ni la 10 yi ñu ngi ko wàcc ci sunu maam Adama. Wax la ne la 50 yi ñu ngi ko wàcc ci yonent Yàlla Chiisa mi doomi sunu maam Adama, loolu day doon 60. 30 ñu wàcc ko ci yonent Yàlla Idris, fan 10 yi ñu wàcc ko ci yonent Yàlla Ibrahima Xalilullah. Kon da ngay gis ne 100 bi dem na, li ci des kon moom mooy ñeent yi. Ñeent yooyu nag moom lañ war a jàng tey. Waxoon naa la ne ñeent yi moom da koy tudd bu wér, wax la yi ci ñeen ko wàcce, day tudd turu téere bi, wax la ci ñeen ko wàcce itam. Loolu mooy lii: tawreetuha xad ixtawaaha Muusa, injiluha xad ixtawaaha Xiisa, summa xawa zaburaha Daawudu kama xtawa furqaanaha almahmuudu. Aha, mu ne tawreetuha, Tawreet seen, lim jur mooy téereb Tawreet rek, xad ixtawaaha làq na ko Muusa, yonent Yàlla Muusa. Téere bu ñuy wax Tawreet ñu ngi ko jox yonent Yàlla Muusa. Aha, téere bu ñuy wax Tawreet sunu borom mi ngi ko wàcc ci yonent Yàlla Muusa. Injiluha, injil seen, xad ixtawaaha làq na ko Isa, yonent Yàlla Isa. Téere bu ñuy wax injil itam ñi ngi ko jox Seydina Isa alayhi salaam. Kon ñaara ngi noonu, muy Tawreet ak injil, mu des yeneen ñaar moo nekk nii muy tudd. Moo tax mu ne summa xawaa, topp mu làq, zaburaha, zaboor seen, Daawudu, Seydina Daawudu. Téere bu ñuy wax zabuur ñu ngi ko wàcc ci yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Kamaxtawaa, ni ki mu làqe, furqaanaha, aji teqale dëgg ak fen, almahmuudu, kun sant ka, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran ñu ngi ko wàcc ci yonent Yàlla Muhammad. Kon ñeenti téere yi mooy ñeenti yooyu, mooy Tawreet ten wàcc ko ci yonent Yàlla Muusa, ba ca topp mooy Injiil ten wàcc ko ci yonent Yàlla Isa, ba ca topp mooy Zabuur ten wàcc ko ci yonent Yàlla Daawud, ba ca topp te mujjee wàcc téere yi moom mooy téere Alquran bi nga xam ne moo doon wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy jàng ba léegi nii. Alayhim, Yàlla nekk ci yonent yooyu ma tudd, asalaatu dolli teral, wasalaam ak dolli wóolu. Yàlla Yàlla jël salaatu ak salaam def ko ci yonent yooyu ma tudd yépp. Mu ne ndax foofu la yem? Mu ne déedéet. Maa xabbahum, di fekk soppaloo na leen, Rabbul wara, buróom mbindéef yi, assalaamu kadi musalaakoon. Di fekk Yàllaa ngi leen di soppaloo mbindéef yi rek, mbindéef di leen gën a bëgg rek, te loolu xam ngeen ne mooy am faaw, ndax Yàlla moo ko def ci ñoom. Yàlla na xéewal di nekk ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yonent yooyu ma tudd. Kon daal li fekk mën nga ne li fekk Yàlla suñu borom mi ngi leen di sopp rek, Yàlla na xéewal di nekk ci ñoom. Kon mu baamtuwaat bind bi, mel na ne gàtt na waaye baax na noonu. Mu ne tawreetuha, Tawreet seen, xaddixtawaaha, làq na ko, Muusa, Muusa, injiluha, injil seen, xaddixtawaaha, làq na ko, Isa, Isa, summa xawaa, topp mu làq, zabooraha, zaboor seen, Daawudu, yent Yàlla Daawudu, kamaxtawaa, ni ko mu làqi, furqaanaha, aji teqale dëgg ak fen, muy Alquran. Wala neexee mën nga ne furqaanaha alquran almahmuud kun sant ga. Alayhim, Yàlla nekk ci ñoom, asalaatu dolli teral, wasalaam ak dolli wóolu, ma xabbahum, li fekk sopp na leen, Rabbul wara, buuru mbindéef yi, asalaam kadi musalaakoon. Xam naa bind bi tey noonu lay mën a toll, ñu ragal buñ jàllee mu gën a gudd. Waaw, tubaarkalla, jërë ngeen jëf.
توريتها قد احتواها موسى، إنجيلها قد احتواها عيسى، ثم حوى زبورها داود كما احتوى فرقانها المحمود، عليهم الصلاة والسلام.
ما حبهم رب الورى السلام.